Te nii nga ma bëggee.
Ah, gis nga de, jóge naa fu sori ñëw fekk la fii. Mais nag musuma xam ni sa dëkk, sa village yaay bi nii la sore.
Yow de chéri, xamoo benn affaire. Nga sama yaay dafa daw sama papa ay kilomètres.
Ah, mais wante yow tamit damaa daw de. Ah, yow ñu waxante li ñu waxante, ah, ba war a jàpp suñu datu mariage, nga jël loolu dem tekk fële pour lan?
Yow nag yaa ngi yàq waxtaan bi.
Ah, ci lan?
À propos du mariage. Bon, toog naa, xalaat naa, réfléchir naa. Jël naa sama temps. Mais bon, je pense que dañ koy mujjee annuler.
Ah, lan lay annulé yow? Ah.
Non, mariage bi.
Mais yow ñu wax li ñuy wax ba mu dee, ah, nga ñëw fii naan ma annulé pour lan? Lu waral loolu?
Yow dangaa fàtte yow sama papa yéen a méngoo âge.
Mais après xam nga lan laa bëgg nga xam. Gis nga man sa génération bii ngay wax nii, man gënuñu ma mature. Lu tax ma wax loolu mooy que ni gis nga man bépp xeetu baax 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 boo xam ne rek dañ koy def pour teral jigéen, man mu ngi ci man. Man bu fekkee teral jigéen mën naa ko, bu fekkee toppatoo jigéen wala sagal ko mën naa ko. Waaye yéen seen génération tey bii nii, xam nga lan lañ mën? Saaga jigéen, dóor jigéen, loolu lañ mën.
Yow dangaa xamul ne génération bii ngay tudd, maa ñoom ñoo méngoo âge. Te génération bii tamit ngay tudd, boo leen tëggalee mbalax rek ñu génn gaam.
Xam nga lan laa la bëgg xam? Est-ce que xam nga ni génération bii nii tey man dàquñu ma fecc?
Yow caaxaanoo nii.
Balaa nga ko doon xam tey jii nii ma dégg musique, yaa ngi dégg.
Yow caaxaanoo.
Mais man maa mag caaxaan.
Su ma la waxoon nga fecc, danga may feccal.
Ba mu neex. Mais yow koo ni feccal dafay fecc. Tarkalla, xoolal lii, macha allah, mel nga ni ma war a mel. Xoolal ma ñuy bët yu weex, macha allah. Man yow tax man namatuma weex yow. Xoolal ma ji lèvre nooy te neex. Ah, man la yow koo fecc loolu dafay fecc moom. Xoolal, xoolal ma ji xetu parfum. Man ba ma doonee tarixa ba tey xetu parfum bu mel nii moom ngay soo xeeñ man.
Du ma ko laal, du ma ko laal. Lii yëpp sa discours bi yëpp danga maa bañ a feccal. Te yow mi ku la xool sa koppati bi xam ne yaa ngi may trompé. Man daal lenn rek nga mën a def ma kontaan mooy nga feccal ma, ma mën a gëm ni danga maa bëgg.
Waaw, loolu amul problème. Ah, man naa la feccal, mais xam nga tey jii nii mën naa la feccal fii, yaa ngi dégg, ñu bett ñu fii di yàq suñu der di ko demeewul noonu. Du dëgg. Dama la bëgg proposer benn deal.
Deal? Waaw. Son deal.
Xam nga laa bëgg, dama bëgg sa yaay bu jëlee ko fii dellu ko kër ga. Ah, mais xool environnement bi ngeen nekkee, ah, te seen kër macha allah dara manqué wu fa. Seen pap lépp loo bëgg da la koy defal. Sa pap bàyyiwul dara, lépp rek pour satisfaire la. Kon loolu war naa mën a nekkee tamit nag. Xam nga loolu dama bëgg nga def loolu. Man nag dama jóg dem, yaa ngi dégg. Incha allah bis boo ñëwee fii fecc boo bëgg yow nee ma bii la rek ma fecc ko mu jeex comme loolu nga bëgg.
Dangay dem nii?
Ah mais bien sûr damay dem, bàyyi ma dem rek.
Ii, kon bàyyi ma bàyyi la nga dem balaa Iccoo di la fi fekk.
Kan?
Xanaa Iccoo. Iccoo nga xam ne fen rek lay def, daa jël tànk bi ndey la ko mbedd bi.
Kon yow Iccoo dafa xam fii.
Moom yow Iccoo fu ma xamul dafa am. Doo dégg ma ne la Iccoo tànkam bi la jël tay la ko mbedd bi. Iccoo fenkat intercontinental la. Xanaa déggoo ma de, la fi fekkee.
Nii def.
Di nga siw de.
Bàyyi ma dem.
Doo toog?
Non, bàyyi ma dem, dinaa la woo incha allah téléphone.
Fu ma tudd Iccoo rek ngay daw nii.
Non, xam naa li ma la wax, bàyyi ma dem rek. Naa la woo, dégg nga.
Baax na.
Ok.
Moo gën ci yow de. Iccoo de moom dërëm la yore. Bu ma xamal liibar dina la tuddal sa kilo.
Waaw, mais man Man gis naa li ma nekk di def nii man, ah xale bu ndaw, ah di ma fecciloo, ah di ma manipuler nu mu ko neexee. Mais kii, mais nag mbëggeel la quoi, mbëggeel la, mbëggeel moom, ah moo capitaine borom la, fu mu la fekk daf lay maaj loo quoi. Mais nag fa mu trouver ci lii solution quoi. Ok, xam naa li may def, xaar.
Pour vous abonner, cliquez ici et cliquez la cloche. Merci.
أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب.